Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokki Setsima TV, encore une fois di leen nuyu bu baax, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy xel di defee yéen. Tey ñi ngi fii ci benn tali, fekk fi koo xamante ni moom itam dañoo ñëw seet si ko, ndax citoyen la comme ñëpp, dafa war a wax comme ni ñëpp di waxee. Ah, l'homme se nomme tout simplement Elimane Ndiaye. Ah, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne tey moom la dañu fi nga xam ne moom moo ci àdduna, ci dugg kaso ak génn. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo. Elimane, dañ lay bàyyi nga nuyoo avant ñu dugg ak yow ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa réew mi, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu tamit sumay waa kër, di nuyu sumay mbokk, di nuyu sumay rak, sumay doomu ndey, sumay doomu baay.
Tey Elimane, fu may tàmbalee ak yow mooy tey su ma la laajoon tey kan mooy Elimane, maanaam ma bàyyi la nga présenté wu, ndax loo xam ne demb ma demb nga làkk ko, lan nga may wax?
Waaw, Elimane nag dafa nekk koo xam ne doomu Ndakaaru la. Maa ngi juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, màggee Ndakaaru, jàngee fii Ndakaaru si yenn école yi, mais suma jàng soriwul noonu daal. Waaw, mun naa wax ne man maa ngi jàngee Papa Thialis Gueye, mais soriwuma noonu. Suma jàng foofu la commencé yàqu sax si école boobu. Maanaam Elimane dafa nekkoon koo xam ne bu ko yaayam musaanu jël, ku bëggu suma yaay laa nag. Li may gis nii, suma yaay moo ma amoon, moo ma amee woon daal, moo ma yar, si moom laa yaroo, si moom moo ma dugal école tamit aussi. Ba ma commencé jàng école Papa Thialis Gueye, wala suma jàng commencé yàqu. Ndax lan? Ndax welo.
Ndax lan?
Welo, luweekaay welo daal. Waaw, mu nekkoon foofu fa laa commencé ñëw di luwe ay welo, commencé dugg si affaire banditisme ak yooyu. Si la suma jàng yàqu nag. Mais ba suma jàng yàqoo, ma jóge fi, ñu yóbbu ma sam papa Kaolack, ma nekk Kaolack. Bon, Kaolack yàgg naa fa, def naa fa presque 72 laa fa ñëw, 73, 74 Ablaye Wade créé PDS. Ba ñu créé PDS nag, mu ñëw fa meeting, xam nga, ma daal di ñëw bokk si meeting bi, xam ne su may nijaay, su may maam, ñoom ñëpp ñu ngi woon si meeting bi. Ba ñu ñëwee gis ma Kaolack, ne ma: "Looy def fii?" Ma ne leen: "Suma kër papa laa ñëw Kaolack." Foofu tamit aussi su ma jàng yàqu, parce que dañuy meeting bi dafa tas nag, ma ne leen damay ànd ak yéen dellu Dakar. Xam nga, dugg si oto yi, daal di ñëw Dakar. Ba ma ñëwee Dakar fii nag, commencé nekk si doon booy xale boo xam ne xam lañu naan enfant de rue. Xam nga, si laa nekkee woon daal, moom laa fi nekkee woon. Waaw, jàppal xeex, di xeex fii suba, maa ngi xeex fii, toj nañ suma bopp wala toj naa bopp jàmbur. Ñu dem ba si biir nag, Yàlla def àdduna di dox, Ndakaaru di dox, ñuy dem ba si kanam, parce que am na kilifa yoo xam ne tey jii maanaam ñoom jot nañ seen gannaaw, mais man Yàlla daf ma def suma loxo guddul, aw ma gannaaw, aw ma dara. Waaw, li ko waral mooy lan? Maanaam man suma wàllu bopp dama nekk koo xam ne lu ma am bokk naa ak doomu aadama yi. Loolu moo tax man riir siiruwuma si dara. Mais nag am na lu ma Yàlla may. Yàlla may na ma loo xam ne moom saa yu ko defee loolu nekk, maanaam kilifa dina dugg kaso, ma nekk si biti, Yàlla suñu borom jox ma gént goo xam ne man dama war a dem kaso bu jëli kilifa boobu. Te bëri na depuis Sidy Lamine Niasse 90, depuis Sidy Lamine Niasse laa lay waxal. Waaw, Sidy Lamine Niasse, Yàlla borom daraja la, mais Yàlla def na fekkante nañu kaso. Waaw, maa Sidy Lamine Niasse ba mujjee gi sax man maa ko doon xamal lu bëri bëri. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Saal wala da ngeen?
Non, bokkuñu woon néeg, mais dañuy bokkoon benn cour boo xam ne dañ doon daje. Mu may laaj lii lan la, lii mooy lan, lii mooy lii. Waaw, mais dégg yi may dégg nii lan la, ma koy expliquer. Xam nga nag kaso moom boo fa nekkee nante yi Kàllaama yi ñuy wax, yow boo xamul danga naan ñii li ñuy wax nii lan la. Waaw, fekk na boobu dañuy toog kam bu ñu buggee yamba bi war a ñëw dugg si kaso bi, bu ñu buggee xam ne yamba bi ñëw na, dañ naan weer bi feeñ na. Damay ñëw si yow ne la weer bi feeñ na.
Kon dafa am yamba yu dugg ci kaso bi.
Si, am na yamba buy dugg si kaso bi. Yamba moom yàgg na dugg si kaso, parce que bu duggul si kaso, kaso bi du neex. Il faut yamba bi ñëw dugg si kaso bi pour ñëpp mun a calme. Loolu mooy tax détenu yi daal di calme. Mais bu yamba amul nag, détenu yi dinañ xeex si biir kaso bi, dinañ gaañante wala dinañ def ay ñaaw tépp yoo xam ne bul sonal sa bopp daal.
Dañuy ñëw ci loolu léegi, nañ ñëw ci sa métier. Ndax amoon nga métier avant?
Waaw, man nag amoon naa métier sam papa, ndax sam papa mécanicien la woon. Ñu koy wax Souleymane Ndiaye, mécanicien Mercedes la woon. Jàngal na ma métier, ma dem bay mun métier bi. Mais Yàlla suñu borom dafa mel ni moo ñëw ne waroo def métier bi, métier bii nga war a def. Mais teewul ma toog sam papa, ànd ak moom di dem ay voyage Casamance, Dakar, parce que ay camion la yore woon daal. Waaw, ñuy dem Casamance, di dem ñëw Dakar, ma nekk apprenti. Xam nga, Yàlla def nag li tax ma jot ak sama papa mooy dama ñëw dëkk bu ñu naan Bignona. Ba ma wàccee Bignona, ñu daal di ñëw benn baana baana daal di loué paa bi camion bi, naka dama see bëgg yàpp orange. Paa bi naka amul problème, ñu waxaale ñoom ñaar ba juboo. Paa bi na ma dañuy dem Dakar, am naa chargement. Bon, si biir baana baana bi ndekete am na benn waay joo xam ne woo na ma ne ma dama am ñaari peñe mango yu war a wàcc syndicat, ndax mun nga ma ko yóbbaaleel? Ma ne ko waaw, mun naa la ko yóbbaaleel, mais baan damb yi, benn damb bu nekk 500 nga may fay pour ma yeb ko ci oto bi. Ndekete boobu ay damb yàmbaa la. Damb yëpp yàmbaa la. Ma ne ko yeb ko ci oto paa bi. Mais Yàlla day def ñu ñëw ba syndicat Pikine wàccee damb yi. Waaw, léegi nag waa ji daf ma war a jox 10 000 francs. Ba ma xaarloo, ma toog di ko xaar, toog si dàmb yi, naka dàmb yi balaa ma fiy jógee il faut xaalis bi. Naka te moom signalé nañ ko, gars yi ñëw jàpp ma. Boobu moom suma première action affaire yamba pour dem kaso. Ñu wax ma leen moomu ma ko.
Loolu ban
Yaay apprendre kooku année bon mun naa wax ne ay 73 la.
73.
73 la.
Père, loolu yàgg na de.
Yàgg na, syndicat Pikine bii.
Acca, ci biir loolu. Sànq wax nga ma ne ma yàgg nga dugg kaso. Ba sax ki nga xamante ne moom moo di ancien président de la République Abdoulaye Wade, bokk ngeen yéen ñaar benn
Waaw, loolu dëgg la. Ablaye Wade dañuy ñëw di ko xeexal fii si dëkk bi. Man en tant que élimaan, suñu kër nekkoon fe troisième fédération, ñu bàyyi lépp lépp lépp. Suma nijaay moo fi moo yore woon siège bi, muy Mass Dia, Yàlla na Yàlla suñu borom bi yërëm ko, xaare ko àjjana, ak yeneen paa yoo xam ne ñu ngi fi woon, ay ñoom père Bodian bu HLM, xam nga, Alaaji As Jenn, kooku suma goro la woon moom tamit si kër gi. Ñooñu ñëpp ñoo toppoon Ablaye Wade, jàppale Ablaye Wade ba Ablaye Wade toog fi ne kër Mass Dia gii bu ma fi doon dàkk ji ba ma dugg kër gi raw naa. Mais tey jii li am lépp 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 lépp, man mii maa ko xeex, man Elimane maa ko xeex. Te maa ngi wax loolu lépp lépp, àdduna bi ñëpp ku ma xam ku nekk xam nga kan mooy Elimane, diggante Waagu Ñaay, HLM, benn tali, ñaari tali, bopp dugg Grand Dakar, Taïba, ñëpp xam nañ kan mooy Elimane. Ndax dama nekkoon koo xam ne ànd jàmm doomu aadama yëpp laa, muy jigéen ak góor. Fu ma dem awma fa interdiction, muy guddi muy bëccëg damay dox. Musuma nag nangu loo xam ne si dëkk bi dañ koy doon yàq wala ñu koy jéem a caxaj caxaj. Bu ma gisee opposition boo xam ne day xeex dëkk bi, damay dem jàppale la, parce que man bañkat laa, bañkat laa. Tàllalu ma musuma, même nguuru Ablaye Wade lépp mu ngi ma fekk biir kaso. Lépp politique bi man si kaso laay politique man. Man nguur gu ma bëggu daanal si politique, si kaso laa lay daanale. Du ma la daanal. Bon, nu ma lay daanalee si kaso? Kooku man tëdd naa fi 2010 ma nekk si biir kaso bi ba 2012 ma daal di génn. Avant 2012 bi sax, mun naa wax ne 2010 bi man si laa commencé dugg di politique Laay Wàdd. Waaw, parce que loo gis nag mission la, man mission laay def. Waaw, suma mission yëpp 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 si Laay Wàdd la. Suma sacrifice lépp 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 si PDS la. Te li may wax nii, waa PS xam nañ loolu. Ku dégg, ku xam Elimane, parce que ñoom yàgg naa xeex ak ñoom, jàpp nañ ma fi kidnappé, yóbbu géej, war ma rey, sànni ma si biir géej gi. Mais heureusement sumay cousin ñoo nekk biir PS, ne leen non non, kii kam police da ko doon seet, dañ ko doon recherche, na leen ko yóbbu police. Te police lan la ma doon seetee? Maanaam dama toppoon temps Abdou Diouf, politique, responsable yi nekk fii yëpp jaar naa seen kër. Aïda Jongook kii nu mu tuddati, kii Diop. Waaw, Aïda Jong dem naa si moom, rajaxe këram. Kii tamit noonu, nu mu tuddati, Doudou Issa Niass, dem naa këram. Modou Bey, dem naa këram, ànd ak gàngoor boobu. Man dama amoon groupe boo xam ne fu Laay Wàdd nekk rek, muy def meeting, ñàkk bañ a def meeting, réunion sax bu ko defee, ànd ak naa sama gàngoor. Ñii banlieue la ñuy jógee, ñuy jige Dakar, ñu daal di ñëw. Bu ñu paree, bu Laay Wàdd defee rek, ñun ay ca seede Yàlla, topp nañ dëkk bi, rajaxe, toj fii, def lii, yàq fii. Loolu lañ nekkee woon si dëkk bi ba Yàlla def ñu jox Laay Wàdd nguur gi. Mais si nguur gi ñu jox Laay Wàdd, am na si ñoo xam ne tey jii ñoo yàqal Laay Wàdd lu bëri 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 bëri. Mais paa bi, góor gi waru fi woon jóge, ndax góor gi sëriñ la, te ñu bëri xamuñu ne sëriñ la, am na lu ko Yàlla may. Loolu ko Yàlla may nag, man mii am na lu mu la si xel si biir kaso bi, parce que nekk nañ biir kaso 100 mètres.
Mais yéen ñaar yéen a nekkoon biir 100 mètres, ngeen bokkoon benn chambre?
Bokkuñu sambur.
Mais yéen a
Bokkuñu sambur. Ñoom ñoo ma njëkk dem kaso. Ñoom dañ leen jàpp si mois bi leen jàpp, man mois boobu lañ ma jàpp, mais man lañ mujjee jàpp, parce que man dañ ma doon recherche ba waa PS yi ñoom ñoo ma yeew. Muy escorte yi nekk fii, seen kii bi, seen siège bi. Xam nga amoon na ay scout yoo xam ne comme PDS rek, lu ñu naan kala bleu yi. Man si kala bleu yi laa bokkoon. Man li nga may gis nii, ànd ak naa Laay Wàdd fu nekk, campagnal naa ko fu nekk, ànd ak naa moom campagne fu nekk. Mais luy wax ji mooy dañ ma xeex si biir PDS, dañ ma xeex si biir PDS, parce que ñoom kala bleu yi mus nañ toog ak paa bi, dem seeti ko audience. Ñoom ñëpp ñu taxaw, paa bi na leen: "Ah, ñii de xaw ma leen, mais am na ñu ma si xam, mais am na ñoo xam ne xaw ma leen, am na ñoo xam ne tamit gisuma leen, yegg si wuñu, ana ñooñu?" Waaw, te loolu ki ko yore, ki yore woon liste bi, xam naa ko, muy Boro, muy Ndeene, suma grand la moom tamit. Ay ñoom Semu Diouf, xam nga, ay ñoom ki yore woon LONASE, suma grand bi, damay fàttali turam, ñoom ñëpp ñu nga fa woon.
Am na solo li nga wax léegi, waaye dañuy ñëw aussi ci leneen loo xamante ne nii aussi si la bokk, parce que wax nga ko sànq. Nee nga ma 28 mandat de dépôt nga am.
Waaw, 28 mandat dépôt laa am bu ma xoolee ba xool, parce que depuis 83 laa dugg kaso. Waaw, depuis 83. Li ma dugaloo kaso rek mooy man ka boy town laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Ku nekk xam na kermesse cathédrale dafay am chaque année. Kermesse bi buñ koy def, xam nañ ku nekk ni boo nekkee mineur, kermesse da nga koy bëgg. Waaw, buñ ne kermesse cathédrale, Ndakaaru ñëpp a fay dem. Waaw, ba si Youssou Ndour sax dóor na fa, ñun xam nañ lépp. Waaw, aussi tamit di nuyu Youssou, suma grand la. Am na foo xam ne man tamit jaar naa fa ak moom, mais xëy na nag tamit bon, aduna mooy dox daal, Yàlla mooy maye. Man nag am na loo xam ne man ba léegi maa ngi toog xam ne jàmbeek pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, man moom du ma mus a weddi. Bu ma gëmee ne nattu am na si man rek, du ma ko mus a weddi, du ma ko mus a weddi.
Mais yaa ngi woon léegi ci histoire bu nit ñi di Bàyyi xel muy ci cathédrale bi la fa xewoon.
Waaw, cathédrale ba la fa xewoon mooy maanaam kermesse dafa am, ma ànd ak suma ñaari copains yoo xam ne banlieue lañ dëkk. Bon, sumay xarit lañ, ñu ñëw dem kermesse ba. Saaga kermesse ba, ñun bu ñu fa musaan nekk, dañ fay nekk di jëmbalee. Ñoom dañuy naan sàngara, affaire yooyu di jëmbale. Man nag du ma naan sàngara, xam nga. Léegi nag ba ñuy mandee la gars yi jaayoon si kermesse bi yëpp, cathédrale bi, bureau sœur bi, ñoom ñu xam ne xaalis bi fii lay nekk, ñu dem dajji kees gi jël ko. Ba ñuy dajjee kees gi, fekk ma fi ma toog si banc cathédrale yi nekk si biir cathédrale, ñu ñëw teg kees gi suma wet, parce que kees gi day weex ba pare day am benn genre comme croix rouge, xam nga. Léegi bon, man fi ma dëkk suma koñ, njaago yëpp xam nañ ma. Waaw, xam nañ ne man musulman laa. Waaw, gars yi nag ba ñu ñëwee teg kees gi, ne ma xoolal kees gi, ñu wut mbuus buñ ko dugal. Instant yooyu njaago yi ma dëkkal xool ma, gis ma, ma teg kees gi, ñu ne waaw, mais Elimane, kees gi moom keesu sër bi la, keesu xaalis bi. Waaw, nu mu demee nii noonu lañ ñëw wër ma, ne ma waaw, mais kees gi. Ma ne non, kees gi suma benn xarit, suma ñaari xarit yi ma àndal ñoo ma ko dénk. Léegi gars yi ba ñu xamee ne bon, affaire yi cóol na, ñoom ñu tefesu daal di dem seen yoon. Léegi affaire yi jiin ma ne man maa dajji bureau bi, maa génnee kees gi. Yàlla xam ne xaw ma jeunes yi jël ma yóbbu ma central.
Boobu ñaata temps nga fa def?
Bon, boobu mineur laa. Maa ngi nekk mineur boobu, suma maa ngi am ay 16 ans daal.
16 ans.
16 ans laa am. Forbe laa nekk, def fa 6 mois. Après ñu ñëw wax suma yaay ne ko kii boo ko mënul téye, ñu yóbbu ko kaw mi wala ñu yóbbu ko ñaliñ. Mais après nag bon, suma yaay na leen moom day moom mu ngi nii, waaw, mu ngi nii daal, daf ma të, daf ma të boole moom mu ne jàppale ngeen jàppale ma, mu dem kaaw mi. Si lañ ma jël yóbbu ma kaaw mi Liberté 6. Ma nekk kaaw mi Liberté 6, def fa 2 mois, commencé daw génn camp centre bi, dem suma yoon. Léegi waa centre bi boo rëccee dem sa yoon rek, ñoom dañ lay recherche. Un jour ma toog nii rek si koñ bi rek, ñu ñëw jàpp ma, delloo waat ma centre ba. Léegi centre bi bu ñu la delloo foofu, dañ lay jëlee si centre bi yóbbu la ñaliñ, dañ lay transféré waat beneen centre yóbbu la ñaliñ. Ma nekk ñaliñ bu Mbuur, nekk fa di jàng métier, ñu dugal ma si métier bi, ma dem bay nekk menuisier métallique. Ma ne bugguma ko. Ñu ne ma loo bugg? Ma ne man daal chauffeur laa bugg, di dawal oto, yore oto di dawal daal laa bugg. Ñu ne ma non, loolu nag amu fi. Si laa rëccee nag daal di daw ñibbi si waat Dakar.
Mais ci 28 mandat de dépôt yëpp, ban moo la ci gën a métti?
Bon, 28 mandat dépôt yëpp, bu ma si gën a metti mooy si nguuru Ablaye Wade, si nguuru Ablaye Wade, parce que nguuru Ablaye Wade tëj nañ ma si ñaari yoon 2 ans yoo xam ne affaire yu yàmbaa la. Waaw, mais man saa yu ma demee rek am na lu waral ma dem biir kaso, parce que am na ay kilifa yoo xam ne mun naa wax ne man bu ma ñëwee rek jël si naa leen. Waaw, du question ne baatim la wala zaayit la, mais ñoom xam nañ.
Demee ci kaso di fa fekkanteeg benn kilifa.
Benn kilifa te damay ñëw ne ko yow laay jël si, bëri na daal. Oui, mais nag duñ si rendre compte, duñ si rendre compte, parce que yàgg naa def loolu nit ne ko eh diw, mun naa ma ne ko yow laa jël si nag, xam naa danaan kii mooy kan. Mais mennum Karim laa wax suma bopp ne que man may Eliman kala bleu laa woon, te Karim mu ngeeg suñu photo depuis ñu nekk kala bleu.
Kon yow fekkante nga Karim Wade tamit.
Fekk ak naa fa Karim Wade, parce que moment bi may jël kii baa ngi nii, papier yaa ngi nii, lii yëpp, lii yëpp ngay gis, gis nga ko, lii yëpp ngay gis.
Ay mandat, ay kii la.
Ay papier de libéral.
Ay papier de sortie.
Waaw, yii papier yi ma sorti, yi ma tëdd ba pare, yi ma mus a tëdd yëpp a ngi noonu, peine yëpp a ngi noonu. Oui, bii laa mujjee tëdd nag, bii nii moom laa mujjee libéré. Te la nekk Cap Manuel nag, man dinaa ko wax te dee. Bon, benn affaire moo am dëkk bi, dañuy jël loo xam ne instant yi nii xale yi di leen jàpp, di leen dugal ci kaso bi. Te man li ma gis léegi ci dëkk bi mooy léegi ku dugg kaso rek, boo dof-dofloo Nga nekk xale bu ndaw, ñu indi la kaso, booy génn kaso di dem nekk góor jigéen. Waaw.
Lan moo tax?
Ndax lan moo tax? Instant yi nii mënuñu jël xale yi ak ay mag boole leen ci benn néeg, magasin boo xam ne comme ay saaku ceeb. Tëddaay bi sax moo gën a bon, parce que yow man mënuma tëddee nii wet, ah, suma moromu papa ñëw tëddee nii wet, ah, ma ñëw jël suma taat roof ko ko. Kan bu yàggee, ah, yaramam bu tàngee, boo moytul mu def ma ko wala mu saw suma kaw. Loolu rek la. Oui, léegi man li may wax mooy que li ñuy def nii kaso yi, nañ ko bàyyi te jox nit ñi seen ak yelleef. Waaw, nañ dimbale nit ñi, parce que kaso yi metti na. Ay xale yi ndaw la kay dugg léegi kaso, parce que man jamono ji may dugg kaso, pour nga gis mineur, ma musaan gis mineur sax damay bég. Waaw, pour nga gis ko di nga toog presque atu Yàlla doo gis mineur. Mais léegi da ngay dugg kaso, ñëw gis groupe mineur dem toog na le, ay 20, ay 30, ay 40, ay 50, ñu wax la ne la for bi ay mineur kese la. Nga ne déet na, ñu ne la kaso bi léegi ay mineur kese la. Waaw, xoolal li xewoon. Man lu xew peese xam naa ko, dara na buuma si, dara na buuma si. Paquetage ba fa amoon, dara na xam naa si lu bëri. Mais léegi nii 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 li am.
Père, balaa ñuy tëj, sama dernière question day ñëw sa diggante ak waa kër sëñ Modou Kara yi. Dafa mel ni nga tase ngeen ci kaso bi.
Waaw, waa kër sëñ Modou Kara yi, maa ngi nuyu colonel Thiam, di nuyu tamit commandant Thiam, parce que Yàlla moom buy defar toujours day yàq. Waaw, day mel ni luy yàq, te fekk na Yàlla daf leen yóbbu pour ñoom ñu xamaat, defaruwaat. Ndax base bi ñuy wax, ñoom ni ñu ma ko nettalee ak man ni ma ko gisee si internet bi, li ñu wone loolu, man mii sax dal na ma. Parce que gis nga centre, xale boo ko yóbbee centre fekk muy quinze, quinze bi dugg ko ba si yaramam bi, maanaam xam nga lu muy indi? Bu indiwul kosa kosa yaramam bi, ndoxum siti lay indi, parce que diluant bi ak maanaam corona diluant bi ni ko gars yi di defaree fii Sénégal, boo au moins ay lion am na fi, xam nga, ay góor gi am na fi, xam nga, diluant kii am na fi, nu mu tuddati, allemand boobu tamit am na fi. Affaire yi dafa mel ni comme whisky bi, ñu ne la pastis bi moo gën a fort. Waaw, te loolu bu demee ba nga commencé di gens, boo demee ba gensatoo, sa yaram bi day commencé di génne ay ndoxum siti, di génnee ndoxum siti, di génnee ndoxum siti. Ndax lan? Gens ba la mooy yàq yaram noonu. Léegi nag gars yi dañuy yaakaar ne ñoom ñooy jàpp xale yi di dóor, te dóoruñu xale yi, defuñu dara, dañ leen di dressé rek. Loolu lañ nekkee woon foofu ñoom seen base. Waaw, Yàlla def na nag maa ngi ñoom ñu bokk benn mandat dépôt. Bu ñu duggee ci kaso bi, ñoo duggandoo ci kaso bi. Première néeg bi ñu dem muy chambre une, muy Cap Manuel. Ah, la fa am moom doy na waar, wax dëgg Yàlla. Doo tëdd, doo jonkon, doo taxaw. Billaahi wallaahi, li may wax nii ñu ngi may dégg, ñoom xam nañ li may wax nii. Pour nga dem, xam nga nit di nga ja, Yàlla dina la teg nattu sax, nga nekk si nekk buggu jaamu Yàlla, xam ne lii Yàlla la ko teg, nan la ko Yàlla di génnee, nan la ko Yàlla di dindee. Mais boo duggee chambre une lak, da ngay fàtte ne Yàlla sax am na. Billaahi wallaahi, la fa nekk dafa doy waar, parce que dañuy jël doomu aadama yi yëpp dajale leen, nga mel ni ku jël saako ceeb ay toni ton, xam nga, dugal ko si magasin, tëj ko. Gis nga magasin bi bu demee ba fees day tàng jip, noonu la mel. Waaw, ñoom garde yi bu ñu tijjee sax dañuy daw buntu bi, ndax chaleur bi nekk si biir nit ñi, te foofu amul ay aération, benn kii moo fa nekk, aspirateur. Te aspirateur bi bu yuuxoo, buñ la tëraloon ngay nelaw sax da ngay yeewuwaat ndax yuuxu aspirateur bi. Kan boog man li may ñaan mooy autorité fi nekk yi nekk si dëkk bi, ñu jéem a gestu ñi xam ne ñoom la ñuy jàpp, Yàlla teg leen natt, ñu dugal leen si biir te duñ leen toppatoo, duñ leen jox lu war si ñoom. Waaw, duñ leen jox lu war si ñoom, lu dul dañ leen tee mel ni ay bàyyi ma yooyu xar sa xalem tamit.
Parce que sëñ Modou Kara bi ñuy base bi ñu doon wax si sëñ Modou Kara, baasu sëñ Modou Kara, mais base baa ko tane, ndax base di nga tëdd, di nga lekk, di nga naan. Oui, mais fii kaso bi, boo yorul sa xaalis doo lekk. Ñu ngi nii ne feebar bi daf fi am, bu kenn dugal bool, bu kenn lekk du waratul dugg. Waaw, sa waa kër bu ñu ñëwee indi lekk, ñu ne la lekk du dugg. Ñii ngi lekk fii. Non, non, man mënuma gëm loolu. Ñoom dafa mel ni dañuy def commerce si biir kaso yi léegi.
Est-ce que yéen a ngi doon lekk normalement?
Non, ñun ñu ngi doon lekk, ñu ngi doon lekk, mais lekk kaso lu mu bëri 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 bëri, ah, lu mu tuuti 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 tuuti, du doy. Waaw, du doy, parce que moment bi yow demoo fenn, liggéeyoo, lu dul dañ lay tëj la, taalal la télé, nga toog jaaxaan tëdd. Waaw, bu lekk bi ñëwee nga lekk, tëddaat nelaw. Waaw, liggéeyoo, defoo dara. Waaw, ceeb bi amul vitamine, da ngay lekk léegi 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 léegi, naan léegi léegi, boo tëddee léegi, buñ la wooyee ne la kaay lekkaat, nga toog lekkaat, te yow lekk nga ba ne suur na. Oui.
Père, li nga wax am na solo, am na solo trop. Xam naa ne moom buñ fi toogee moom émission bi du jeex.
Dëgg la.
War a xam exactement tey lan mooy doon sa dernier kàddu avant ñu tëj.
Waaw, man suma dernier kàddu mooy damay ñaan Macky Sall président mu jéem a dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi. Waaw, parce que am na loo xam ne mu ngi suñu kanam ñun jeunes yi. Man jeunes yi rek laay bëgg di jàppale toujours. Mooy la ma doon wax Ablaye Wade la, xale yi ñooy yore réew mi ëllëg, te xale yi ñoom la ñu war a gën a mën a jàppale ka mag ñi. Mag ñi dañuy gunge xale yi nii rek. Waaw, dañuy gunge xale yi nii rek. Man du ma wax ne ay benn xale na kaay def lu bon, déedéet. Man ñi ma koy sekkal ñëpp, depuis année bi ma ko doon sekk ak ñoom ñu nekk ay xale ba léegi, ñoom laa koy sekkal. Mosuma si boole ay xale, suma lépp mag rek lay doon. Oui, xale dama naan la defal lii, jaarale la si yoon. Waaw, te ñoom xam nañ loolu, parce que bu ma nekkee si kaso bi, man xale yi rek laay toogal di waxtaan ak ñoom, di leen yedd, di leen delloo si Yàlla. Waaw, mais mosuma si wax benn xale dal boo génnee defal lii lu bon la wala lu baax la wala lii, mais lu baax rek laa lay wax nga def, mais du ma la wax ne la mukk demal def lu bon. Waaw, mais am na si ñoo xam ne nag ñu nga fa. Waaw, dañuy gis booy yi di leen jay naan la way yaa ak fii, yaa def lii, yaa kii fii, waaw yow nante nga, boo génnee tekk si, waaw boo génnee mun nga am foofu lu bëri, te fekk na ki lay wax loolu mu ngi lay lor rek. Boo génnee demal nga jàngi métier wala nga dem seetiwaat leneen boo ko munee, boo amee xel mi. Ñun nag, man Yàllaa ma sàkk nii de, nii ma nekkee nii Yàllaa ma ko sàkk. Billaahi wallaahi. Parce que man nee naa la kilifa bu dugg kaso du ma yàgg si biti te ñëwuma fekk si la. Mel ni Yàlla moo may yónni message pour ma mun a ñëw dox say affaire. Mujjee mujjee bi Khalifa Sall la.
Khalifa Sall.
Waaw, ñoo bokk benn benn mois. Man dama ñëw def weer na nga ni daaw naka Khalifa président, maa ngi dem infirmerie de. Boobu maa ngi jóge infirmerie, moom muy ñëw di dem visite, ma daje ak moom buntu infirmerie 100 mètres pa PC. Ma ne ko président, mu ne ma, ma ne ko yow laa jël si le. Mu ne ma ah, looy wax ni yow? Ma ne ko yow laa jël si, incha Allahu rabi yëf yi jeex na ba pare. Gis nga ko tey jeexul, jeex na.
Am na solo, am na solo. Tey sa dernier kàddu lan la?
Waaw, man suma dernier kàddu daal mooy maa ngi gërëm gars yi, di nuyu sumay gars yi nga xam ne ñu ngi nekk si kaso yi. Waaw, ku si mel ni Pape Laye, ku si mel ni tamit Ousseynou ak suma yeneen gars yoo xam ne ñu ngi téye ba léegi, ñoom tamit war nañ leen jàppale daal pour bàyyi leen. Oui, parce que téye doomu jàmbur ci biir kaso bi ba pare nekk si biti yow di naaw say naaw, fàtte doomu jàmbur fële, yaayam di dang dangi di dugg fu nekk, xam nga, pour muy jox doomam sax xaalis léegi, parce que fële léegi dañ naan la xaalis sa fay dugg. Waaw, xaalis sa fay dugg, lekk du fa dugg. Léegi yow sa yaay fan lay jëlee 10 000 yi mu la déposé pour ngay mën a lekk si biir? Yaay amu ko, day takkale takkale nii rek. Tey jii bu ñu ne woon suukar day dugg, café day dugg, mun na dem si bikit bi sax leb ko.
Wala benn waay ñëw man la sama waay leb si bigit bi jox ko ne ko joxal ma diw. Mais léegi léegi amul, ñoom ñooy jaay lépp léegi si biir kaso bi. Bu dee café, ñoo la koy jaay. Café buy jar fii 5 dërëm, ñu jaay la ko 10 dërëm. Rasoir buy jar 100 francs, ñoom ñu jaay la ko 150. C'est pas normal, dégg nga? Nga bëgg ma la sama waay tàngal bégee, xam nañ ne 2 dërëm lay jar, ñu jaay la ko si biir 5 dërëm. Loolu du yoon, du yoon. Dëkk bi nag nit ñi gaañ dañuy sonn, nit ñi amatuñu.
Cërle woon ci waxtu mi ngi jeex, xam naa rek.
Waaw.
Def noonu, xam naa dinañ fi ñëwaat incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà, mbokki Setsima TV, mi ngi noonu.
Incha Allah.
Père Elimane lañ fi seet si woon tey, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu li nga xamante ne moom la daj ci wàllu kaso. Di leen jox dig daje beneen yoon, fii rek lay xewee ci Setsima TV, ba beneen yoon incha Allah.
Incha Allah, ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.